Out.
Yàlla baax na.
Gis nga, dinaa la wax benn affaire, Ngoné Bamba.
Yàlla yàlla.
Te bu nu seetloo benn mbir, xanaa xamoo ne Oustaz Modou Fall dafa teel a cuub drapeau am. Waaw, xam nga li tax? Bi fi Macky Sall di nekk ak Marème Faye Sall yépp, mu leen di teel seeni dàll, mosuñu ko gis kër Aziz Aly Ndiaye.
Ah.
Waaw, waaye naka jekk comme mbir mi dafa dagg léegi te moom dafa am lu mu tàmm, xam naa lii moo waral mu ne kon tey xaaral ma dem kal ko kër Aziz Aly Ndiaye. Mais mënoon naa def ni Iran Ndaw wala mu def ni ay Pape Hann wala Oustaz Mouhamed Mbaye, toog añ ànd ak sa dignité.
Oustaz Mouhamed demoon na foofu doguma la.
Iran Ndaw naka jekk Yàgg naa gërëm Marème Faye Sall, waaye tey kenn gisu ko mu cuub drapeau am. D'abord li Ngoone wax tamit ci xale yi jigéen yi nga xam ne tamit dañuy jaayu, nan noppalu, parce que affaire bi nekkut foofu. Gis nga, da ngay gis benn jigéen léeg-léeg mu naan la am naa cinq far, gaay ak may topp nangam ak nangam. Xolal gaay yi dan la topp parce que da nga yomb. Marchandise bu yombee, mais ñëpp a ci am. Ku jug da ngay jënd. Mais c'est ça, marchandise dafa war a seer ba nga xamante ne nii léeg-léeg da nga romb benn affaire, yow doo fa sañ a dugg di ko waxale parce que leer na lii amoo njëgam. Mais boo yombalee sa bopp, ñoxor njaay bu jug ñëw, kuy jàng yéeg ci yow lay yéegee, te ku bëgg a takk dana la fa bàyyi dem xool ki nga xamante ni dafa réglé, mu dem takk ko.
Dëgg la de.
Mooy li Ngoone wax rek.
Ngay rey sa
Léegi xale jigéen lan moo tax mënuñoo yeewu?
Dem ci ngóone sama rab yeeg sama nangam da fekk na yaa ko teg sa bopp.
Man damay gis Damay gis ay xale yu jigéen yoo xamante ne 24 heures sur 24 heures dañuy jokkoo téléphone.
Jigéen day réglé.
Déjà ñàkk fayda rek fa la weesoo. Xanaa xamu ne góor di la woo chaque jour ngay jokkoo ak moom yenn jokkoo yu ñàkk fayda yi, góor googu du la respecté. Mais c'est vrai, ñun ñëpp a ci yem. Ñun góor dafa am nun mel, dafa am nun bindoo. Góor lu ko yomb rek pare na ci moom.
Koy fowee.
Waaw, ñun tayuñu ko quoi. Même da nga koy bëgg a génn ci yow, da ngay bëgg a dindi jikko boobu ci yow, mais mënoo ko ci lool, ci yow la nekk. Donc nit da ngay am fulla ak fayda. Yow xale bu jigéen bu njëkk, ñun kër yi dañ lan daan jàngal, boo tollee ci farantu wala ñu ko toll ci ñu bëgg la, kenn bañu la nga am ay far wala nga entré, mais ku la soxla nee ko mu ñëw sama kër. Bu ñëwee sa kër nga teg ko mu toog waxtaan, nga xool jikkoom, xool ndax mën na la yor, am na xaalis wala mi ngi liggéey. Bu dee ko am jom la, mi ngi liggéey, boo ngeen bëggantee ñu may la ko. Mais léegi ça fait le contraire. Léegi xale yu jigéen yi ah ñooy fekki góor ñi. Fii la réew mi tollu ba.
Ok, alors ñu wax ci Debbo, di ab série boo xamante ni bii, bon, je sais pas série la xaw ma film. Debbo la tudd, ki koy bind mooy Gabriel Kane. Gabriel Kane dafay retracer filmu Sonko ak Adji Sarr, tuddee ko benn vraiment Gabriel Kane xaw ma série la bind, xaw ma cinéma la bind, xaw ma film la bind. En tout cas nee na investir na ci 60 millions. Bon, on dit que 60 millions pour retracer histoire Sonko ak Adji Sarr, franchement c'est peine perdue, parce que loolu umpul kenn. Umpul kenn ci ndaw yi nga xamante ne bii xanaa ñu juddoogul, mais ñi nga xamante ne bii ñu ngi fi woon 2021 ba ni Sonko jëlee nguur gi, ah boo toogee heure bi nii di ci def 60 millions, xaj na mën nga am 60 millions yooyu yàq moom.
Non, yàqu ko de, parce que xam nga li tax Bamba, ah Gabriel, gars yi ñoo am luñ ko tàmmal. Gabriel normalement buñ jëloon ay mesures, heure bi warul fekk di tal sax naan damay projeté ay film di ci def ay 60 millions.
Ci réew mi.
Ndax li mu def ci réew mi yëpp mi ngi fee ne tegg di tege. Da ko ñam mu neex parce que moom projet Ousmane Sonko bi da ci wut xaalis te mi ngi ko ci doon am. Gabriel Kane buñ ko xamee tey ci projet Ousmane Sonko bi nañ ko xamee ak Adji Sarr bi ci la nekk di ci wut xaalis, def na ci façon dëngate bu ne dégg ngeen ko fi. Mook Adji Sarr am nañ fi problème ba mu lekk xaalisam, encaissé ay millions, dóor Adji Sarr. Kon kooku yaakaar naan du bàyyi parce que da doon dóor ci suuf di ci am xaalis di ci tedd kay. Wax dëgg yàlla du bàyyi. De nguur gi ñoo war a jël seeni responsabilité ci Gabriel Kane, lan doon séq ak Adji Sarr ak lan doon comploter, ñu régler loolu, parce que moom fu ñu jàppee Adji Sarr wala fu ñuy toppee Adji Sarr waruñu fee bàyyi Gabriel Kane. Ndax bëri na loo xamante nii Adji Sarr dugg na ci te Gabriel Kane moo ko ci dugal.
Dëgg la.
Kon Adji Sarr ak Gabriel Kane fekk mi ngi am liberté am du bàyyi parce que da ciy wut xaalis te mi ngi ciy am xaalis, waaw du ko bàyyi.
D'accord, Ngoné, 60 millions pour retracer vie Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Waaw, xam nga loolu moom bu toogee ba nit ki loo dund ba mu neex la wala loo xam ne tey da nga ko def nga taxaw di ci tëgg scénario, kon moo lay wan ne loolu scénario bi nga xam ne moom lañ dawaloon, moom lañ bëgg a projeté rek. Parce que loolu dafay gën a confirmer ni lii scénario la woon. Waaw, scénario boo xam ne dañ ko tegoon, malmené ko, manigancé askan bi pour yàq deru koo xam ne moo leen ëpp bopp, moo leen ëpp baatin, ëpp leen bachira. Parce que loolu noonu tey jii comme tëggoon nañ ko ba pare. Scénario bu Tëddoo bu ñu tëggoon la ñu ne léegi xaaruñu projeté ko def ko li nga xam ne mooy film. Nit ki looy dem ba toog naan dama koy def rek, fekk nga fekkee ko fa. Ndax ay Gabriel Kane yi, ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon nit ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Adji Sarr di tracé loo xam ne ay fen yi kase la, ay nar yoo xam ne teguñu ko fenn. Gabriel Kane ak Adji Sarr ak ñëpp, ay garde rapproché, ñëpp fu mës a jaar, ñooñu dañ leen a war a jëli ñëw indi leen, parce que dil ku ko yëg rek ca dil ba nga. Te ñoom ñëpp tey jii ca dil ba tey ñoo ci nekkoon, te ku ci nekk tey xëcc nga Adji Sarr. Moo lay wan ne ñaar ñu dëngoo bu ñu àndee rek du ñu dem. Chaque jour moo ko nee naa la, ku am ay béjjënu jë ak ku yor béjjënu di ginnaaw duñ bootante, ndax bu ñu bootante ku ne jamanteeg sa morom ngeen wàcc, parce que dil boo xam ne la tey ñoo ci nekkoon ñoom ñëpp di ànd. Bu demee tey yabaate yabaate goo xam ne diw ak diw lu ñu dund dama koy def film, kon moo lay wan ne jox ngeen ñu film bi bu yàgg. Te bu ñu demee toog ba état bi li muy xaar ci ñi ku mel ne Gabriel Kane.
Film.
Waaw, Ngoone nan bàyyi ba film bi génn ba pare.
Man damay xaar lan la ñu war a xaar ci Lan la ñuy xaar ci Adji Sarr?
Ndax bu génnee dina leeral lu bëri, leneen lu lëndëmoon lu bëri dina ko leeral. Metteur en scène bi dina génn. Ki coaché dina génn, ñoom ñëpp xanaa dina leen tracé.
Film bi du daw Sénégal.
Ba na daw.
Film bi du daw Sénégal.
Na daw.
Déggoo li ma la wax, dañoo ne dañ fay toog di retracer ay film ba pare. Mook Adji Sarr dégg nañ nu ñu demee woon.
Waaw.
Dem nañu kii naan affaire xaalis danga ma doon teg di.
Mais li sëñ Bada wax lu am importance la. Dafa am nit ñoo xam ne fi mu toll nii di noyyi air bi nii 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 du seen place fi mu toll nii. Parce que liñ ñu teg lépp ba pare ñu ngi continuer lii yëpp, ñàkk a jëm ci ñoom moo tax ñuy continuer di def yi ñu def nii yëpp.
Xam nga tey ñii dañu bëgg a yéex, parce que boo fi toogee ku mel ne Gabriel Kane, xam nga tey ku ci nekk génn na fépp fu Adji Sarr génnee, ku ne génn nga di salteel Adji Sarr pour bëgg a setal sa bopp. Loolu taxul nga set de. Gabriel Kane génn mun a jote naa ak moom, demaat na ñëw ne Adji dafa dof, am feebaru xel. Xam nga loolu da ko doon teg ci loxo askan bi, askan bi dégguñu, ndax dof kenn du ko tëj. Ndax Adji fu mu toll nii dina mérité plus de 20 ans de prison, lu plus travaux forcés de.
Ah,
ñaata bakkan ñoo rot? 14 personnes. Ñu dem ba 83 dañ koy atte ba ilaa yow bi diini. Bakkan yooyu yu ñu war a ab, yu ñu war a ab ba ilaa yow bi diini, ñaata bakkan tey la rotal? Kon loolu duñ ko bàyyi tey, parce que Adji kii dafa respecté wul sax koor yi ci daanu. Gabriel Kane bu respecté woon bakkan yi ci daanu, dinañ xalaat leneen lu naan dañ ciy retracé ay vie. Xanaa kon bakkan yi ci daanu yëpp dinañ ko wax, te loolu kukkuli laa ko gisee. Te xam nga la laa bëgg, Sonko ak Diomaye dañu jël matuwaay ci lii.
Lan la ñuy xaar?
Parce que tey mi ngi mel na nga tooñ askan bi ba pare di leen bëlee. Lii mooy tooñ ñu ba pare du ñu mbalee, parce que li jotoo am dañoo ne Ousmane Sonko bakkan yi fi jotoo ci responsabilité am parce que moo créé nangam. Ousmane Sonko yor na koo setal wecc, ndax viol gi mu doon wax, malmené gi mu doon wax la ma Ousmane tegal ñaari pistolet, ñu dem ba chambre criminelle di ko fa àtte, fekk dara dara du ci dëgg. Kon nag ki nga xam ne moo créé ba 14 personnes yooyu dee, kon waruñu ko bàyyi muy génn réew mi, ñuy génn réew mi ba ñuy jëlaat li fi jotoon a xew. Ak bakkan yi kat Film ko di retracé li nga xam ne moom mooy fee naan da koy def film.
naan dañuy retracé.
Kon kii Gabriel Kane waruñu koo bàyyi sax mu taxaw di ngaan loolu muy jëm kaw. Kon ne justice def li nga xam ne mooy liggéeyam.
Allez-y Yacine.
Gabriel deful lu dul yabaate. Scénario bi ñun ñii rek mën nañ koo bind, ndax scénario bi ñun ñii ñëpp fi la ñu fekk. Bu dee scénario bi ñun dañ ko maîtriser commencement ba fin, mën nañoo toog di ko répéter wala ñu koy lire comme un bonjour. Gabriel Kane mënul fen fen wu tas dëgg.